Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sidina Muhammad wa ala ali sidina Muhammad. Salaamun ala Muhammad sini xalifatullahi fil ardi. Mbokki Sénégal, asalaamu aleykum. Ni kéemtaan amee si juddu Insa ibnu Maryam, noonu it la kéemtaanu suñu borom tabaaraka wa taala nekkee si ab demam. Bi Juda ñëwee di jël sa Insa, bi mu duggee ca néeg ba, suñu borom tabaaraka wa taala dafa def benn kéemtaan. Dafa jël jëmmu Insa tamponné ko ci jëmmu Juda, yéegal leer ga, yéegal it ruuga. Ñi Juda àndaloon ci néeg bi, bi ñu nekkee ci biti xaar lu yàgg, gisuñu Juda génn, gisuñu it Insa génn. Bi ñu duggee ca néeg ba, jëmmu Insa la la suñu borom tabaaraka wa taala tegal. Ñu jàpp jëmm jooje dem di ko daaj. Suñu borom tabaraka wa taala nee na ci Alquran, mu ne Insa kat reyuñu ko, mu ne Insa kat crucifié ñu ko. Ba tax na leer googu suñu borom tabaraka wa taala yéegaloon, moom ci boppam nee na ci Alquran, jamono dina ñëw leer googu dina wàcc waat ci kaw suuf. Suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it indi ay teetal ne Insa dina wàcc waat, maanaam leer gi dina wàcc waat. Bu ñuy dox ba ci axru zaman, suñu borom tabaraka wa taala mooy yéegal jaam bu ko neex, mooy tànn ku ko neex, yéegal ko ba ci asamaanu ñaareel, ràng ka leer googu. Ñun waa Sénégal war nañu wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndaxte kat jëmm ji suñu borom tabaraka wa taala tànn yéegal ko ba ci asamaanu ñaareel, mu nar a doon na leeru Insa, kooku Yàlla def na mu doon doomu Sénégal. En 1977, benn doomu Sénégal, le 6 mars 1977, jàkkaarloo jaam yi ne leen: man sama borom tabaraka wa taala yégal na ma ba sa asamaanu ñaareel, rànga ma leeru Insa. Mu doon wax ju yéeme, mu doon it wax ju kéemaan. Fekk na suñu borom tabaraka wa taala moom ci boppam jëmm jooju, avant mu koy wàccee ci kaw suuf, dénk na ko ay dénkaane, wax na ko ne ko xulooloo ma la, xeexloo ma la, man sa borom tabaraka wa taala maay doon sa avocat. Mu ne ko it royal si yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di suñu yonent. Ba tax na ku suñu borom tabaraka wa taala dikk ne mooy avocat, ah, nañu préparé te xam ne Yàlla kat ku mu plaidel doomu aadama mënu la yey. Suñu borom tabaraka wa taala mu ne: wa innahu la ilmu li saati fala tamtaruna biha wa tabiyuni haza siratin mustaqim. Mu ne il sera un sujet de l'heure, n'en doutez point et suivez-moi, voilà un droit chemin. Mu ne mujjug jamono Insa dina wàcc ci kaw suuf, te mu ne loolu bu leen ko laam-laamee, te Insa bu wàccee kat, bu ñëwee dina woote ci yoonu siraatal mustaqim. Bés bi muy jàkkaarloo doomu aadama yi di leen woo ci yoonu siraatal mustaqim, di leen dénk baatu jub, ragal Yàlla, sellal, di leen dénk ne rawuwaay laxuwaay amul faneen fudul suñu borom tabaraka wa taala. Mu ne ñu dellu ci Alquran, dellu si suñu sunna suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne suñu rawukaay àdduna àllaaxira fa la ne. Bés boobee mu ngi ci aaya boobee, aaya bi suñu borom di wax ne Insa dina wàcc mujj jamono, te mu ne loolu bu leen ko laam-laamee. Mu doon surat 43 verset 61.
Si suuraat 41 43 verset 61, wa innahu la ilmun saati fala tamtaruna biha wa tabiyuni haza siratul mustaqim, gis nañ ci datu 6 mars 77, ndaxte 6 mars bi 3 bi loolu kat bët mën na ci tegu. 77 it, bu ñu remarqué bu baax a baax, dinañ gis ne 46 plus 31 égale 77. Bu ñu defee it croisement chiffres yi, 77 aussi dina génn, ndaxte bu ñu defee croisement yi, 41 plus 36 aussi mu jox la 77. 77 génn na lu bëri ci aaya boobee. Bu ñu aussi remarqué ne 43 ci boppam, 4 plus 3 7 lay doon. 61 ci boppam, 6 plus 1 7 lay doon. Ba nag fu ñu tourné rek mën nañ gis 77. Mu doon li 6 mars 1977 si la jaam boobee génn jàkkaarloo jaam yi di leen woo si yoonu siraatal mustaqim. Allahu akbar. Jaam boobee tudd Muhammad Gorgui Sini Gueye. Suñu boroom tabaraka wa taala dëxëñ turum ci aaya boobee, ndaxte turu Muhammad, bu ñu gisee 63, suñu xel yëpp dem si nombre d'années yi suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dund ci ko suuf. Ba nag turu Muhammad génn na ci aaya bi. Turu góor gi, gis na ne bu ñu remplacer chaque lettre de góor gi par sa position numérique dans l'alphabet, mu ñuy jox, bu ñu additionné chiffre yooyu, mu ñuy jox 77. 77 aussi wax nañ ko léegi, gis nañ ko ci aaya bi. Seyni, bu ñu remplacer chaque lettre de Seyni par sa position numérique dans l'alphabet, mu ngi ñuy jox, bu ñu additionné chiffre yooyu, mu ngi jox 36. Bu ñu xoolee aaya bi, 36 it mën nañ ko lire ci aaya bi. Turu Guèye, bu ñu remplacer chaque lettre de Guèye par sa position numérique dans l'alphabet, bu ñu additionné chiffres yi, mu ñuy jox 63. 63 aussi gis nañ ko ci biir aaya bi. Mu doon kéemtaanu suñu borom tabaaraka wa taala. Suñu borom tabaaraka wa taala kat pare woon na démb bind ci biir Alxuraan, jox si ay tettal ne kii di doon na leeru Insa mu ngi tudd Muhammad góor gi Seeni Gueye. Teg ci ki suñu borom yéegal ba si asamaanu ñaareel, ràng ka leeru Insa mu wàcc ci kaw suuf. Baayam mu ngi tudda Dawda Gueye, yaayam it mu ngi tudda Aminata Diène. Suñu boroom tabaraka wa taala dëxëñ turu baayam ak turu yaayam ci biir aaya boobee, ndaxte kat bu ñu gisee Dawda, bu ñu remplacer chaque lettre de Daouda par sa position numérique dans l'alphabet, bu ñu defee addition bi, mu ñuy jox 46. Ñëpp gis nañ 46 ci aaya bi. Yaayam tudd Aminata. Bu ñu remplacer chaque chiffre, chaque lettre de Aminata par sa position numérique dans l'alphabet, bu ñu defee addition bi, mu ñuy jox 59. 59 moo di de 46 nga yokk ci 13, maanaam chiffre aaya bi, mu jox la 59. Suñu boroom kat nee na jaam bi muy yéegal ci asamaanu ñaareel, ràng ka leeru Insa mu wàcc, mu ne mu ngi tudd Muhammad góor gi Sini Gueye, di doon doomu Aminata Diène ak Dawda Gueye. Allahu akbar, allahu akbar war na bépp doomu Sénégal. Teg ci tamit alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax Muhammad góor gi Sini Gueye bés bi muy bind ci loxaam ne kat Yàlla fal na nit ku ñuul ku jóge ci Afrique Dëkk sa dëkk bu ñuy wax Sénégal, dëkk ci région bu ñuy wax Cap-Vert, bàyyee ko ca Wakam. Mu ne di doon doomu Aminata Diène ak Daouda Gueye. Mu ne choix boobu kat, c'est un choix religieux et c'est un choix divin. Mu ne si suñu borom fal boobu, suñu borom tabaaraka wa taala la jóge. Bi muy bind loolu, am na benn prophétie bu nekk ci bind yooyee. Allahu akbar. Ñu fas yéene yem ak yéen foofu ba beneen épisode. Di ñaan Yàlla, yàlla na jàmmi Yàlla nekk ci bépp doomu Sénégal. Yàlla it na jàmmi Yàlla nekk ci képp ku tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu dégg ak topp. Yàlla génne ci suñuy xol rëy ak kañaan, ba bu Insa ñëwee woote, di woote ci yoonu siraatal mustaqim, yàlla na Yàlla nangu suñu àndandoo ak Insa ibnu Maryam, wala kii doon na leeru Insa boobu. Yàlla na Yàlla nangu suñu àndandoo ak moom zaayiran wa baatinan. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.